Ko Abdou Diouf waxe woon. Léegi nag bu ñu demee ba ca mujjantal ga, ñu ne ah, parti bi kat nii lay choisir candidat, candidat bi nii la war a mel, candidat bi nii la war a comporter woo. Laa su boobaa, mon père, yooyu ñuy wax ni candidat bi noonu la war a mel, bu nekkee ci yow, ah, nga jàll dem, bu nekkul ci yow nga kii. Waaye nag ñun bu ñu tardé ci ay dañuy tase foire baak dañuy tase fii, non non, man yooyu waxuma ko. Man yaa sa Yàlla musal na ma sax ba daje yooyu man. Wax dëgg Yàlla.
Dafa ko itte.
Nekkuma ci côté yooyu, waaw.
Mi ngi noonu. En tout cas bokk na ci xibaar aussi mooy que ñi ànd ak ki nga xamante moo di Mame Mbaye Niang, avocat yi génn nañ barki démb ne ñoom daal d'accord ci ubbeetu ko boobu lépp dossier. En même temps sax dañuy ñoom sax beneen plainte la ñu wax par rapport ak li nga xam ne moom la ñu war a joxe seen client bi, seen naataango di Mame Mbaye Niang, ñu bokk ci 500 millions ñuy laaj Ousmane Sonko. Nga am ci benn jàngat.
Waaw, man daal jàngat bi ma am ba léegi dañ ma cee yeewul te foofu laay taxaw. Mame Mbaye Niang daal, man mbiram mii mu ngi bëgg a ëppi loxo. Xam nga lu tax, mon père? Mame Mbaye dama fee waxoon te moom laay waxaat, kenn duma ci vaar. Dañu taxaw ne rapport am na. Mame Mbaye ne rapport amul. Porter plainte ba la cee xew-xew ca. Mame Mbaye toog ba jamono wala boog mu laaj la muy laaj, moo xam 200 millions la, moo xam lu mu mënti doon. Mame Mbaye dem ba jamono ñu wàcc ci réew mi. Waaw, Mame Mbaye taxawaay ba mu taxawoon ne effectivement rapport am na, waa taxawaay boobu dafa tiitoon wala da doon wax parce que dafa bëgg a wax, wala la mu wax dëgg la? Man loolu laay laajte. Beneen bi ci des nag, ma delluwaat di ko laajaat, mënuma ci tontu lenn li fi ak tontuwuñ ma ci lii. Mooy ni Mame Mbaye jël ay kaakaam ak kiikaam, daal di jël avion daw dam dem yóbbante galgal nag ubbu làmb. Man daal loolu laa bëgg ñu leeralal ma ko. Te am na ku toog peut-être jàkkaarloog man ne ma loolu kay leer na parce que àtte nañ ko bu dossier ba wax nañ ca lañ cee wax, jeex na. Waaw, bu fekkee jeex na, nañu wax nit ñi ne dossier bi jeex na. Mais dégg naa bu yàggul ñu ne yóbbuwaat nañ dossier ba ci yoon ba nee nañ dañ koy àttewaat, waxuñu ko fi.
Si.
Waaw, léegi nag loolu nañ ñu expliquer nu mu demee. Ñii àttewaat, parce que xaw ma ko Conseil constitutionnel la, xaw ma cour suprême la.
Dañ ko dugal mais duggaguñ ci procédure, ubbeeguñ ko.
Ah, ubbeeguñ ko, d'accord. Mais nag balaa ñu ko doon ubbi, pour nit ñi mën ci débat boobu mën a tëju, doon na jaadu kenn ku leen di waxal ci ñoom. Du ma leen wax li ñu war a def. Kenn ku leen di waxal ci ñii àtte daal di génn ne dossier bi, boo gisee lii xew ci ba mu xañee candidature Ousmane Sonko, boo gisee lii xew ci ba ñu egsi fii ak lii ak lii ak lii, lii la war a doon, lii la war a nekke, lii mooy li nga xamante ni moo ànd ak suñu tëralinu àttem réew. Du tere dégg naa ci constitutionnaliste yi ñu mel ni ki Muniru. Démb rek maa ngi ko ciy dégg muy wax. Wax na ci loo xamante ni je prends acte. Ñeneen su lay ab kii Ismaïla Madior waxoon na fi ci yooyu, ci dossier yooyu. Ñeneen tamit avocat yi ñu ngi wax, avocat yi féetee nguur gi tamit, wala boog Ousmane, ñoom tamit ñu ngi wax. Waaye daal li ñu mën a leeralal, nañ ñu leeralal ndax dossier bi c'est fini, mënatuñ ko laal, wala boog ndax dossier bi day continuer ba léegi. Loolu rek laa te loola nag question boobu daal, ah, ñoom ñoo ma ci mën a tontu, waaye du man maa leen ciy mën a tontu man, waaw.
La question Am na solo. Yow daal mbiri daal ñoom nañ ko leeral rek.
Nañ ko leeral daal, ñu tourner page bi jàll dem. Parce que wax dëgg Yàlla li mu fi indi dafa, li mu fi yàq ak li mu fi dafa yàq lu bëri daal. Ay affaire dossier Mame Mbaye Niang dafa saboté lu bëree bëree bëri.
D'ailleurs ci coowul dossier sax, parce que lu mel ne Dakar, la Cour suprême mi annulé na l'interdiction de sortie du territoire visant Mansour Faye. Dañ ko terewul mu génn dëkk bi muy waa.
Waaye ma ni la gis nga.
Cour suprême moom nee nañ.
Gis nga sama waay.
Waaw.
Man xam nga fan, gis nga, xam nga liñ naan du ma ni découragé. Mais am na lu ma metti trop. Gis nga tuuma gi ñu teg ci kaw nit ñi, ci wàllu sàccum alal. Mais ñu dem ba tey jii ñooña ñu jël leen tëj leen. Déggoo ci kenn ne joxe na caution, déggoo ci kenn ne am na ñu joxe caution. Nga xool, xoolal rek li ñu chargé woon Mansour Faye mi.
1000 milliards.
1000 milliards yu Covid yi.
1000 milliards.
Ñuy wax problème mu Ndar, dafa def lii, dafa nangam nangam, doom ji, alal ji daf ko jox doom ji, doom ju jigéen ji tooñ ko. Mu ngi am ay géttu nag, ci réew mi la ko jëlee. Waa loola ñun ñëw nañu, ñun ñu toog ci pouvoir bi. Loola ba fii may waxe yow, mënuñu ko justifier.
Yore majorité, yore lépp.
Mënuñu justifier loolu, mais y a un problème.
Doy na war de.
Y a un problème. Tey ñu naan teggil nañ ko lépp lu nekkoon ci boppam, lu ko tëjoon. Fa problème bi nekkee, nit ñaa ngi koy posé, du man doo nga ko posé comme question. Damaa toog ci plateau nag, ci micro, di ko wax.
Mais am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu sañoon
Am na ñeneen ñoo xamante ni ña nga toog ci seen ruq. Te gis nga majorité boobu nga xamante ni dañ ne tekk, nañ leen bàyyi xel. Te ñu ngi observé.
Mooy la masse silencieuse.
Waaw.
Loolu ñuy wax la masse silencieuse.
Te ñu ngi observé bu baax a baax a baax. Lii daal gàcce la ci ñun ak li ñu ko waxoon, li ñu tegoon ci deram yépp, te looloo am. Gàcce la. Ah, alhamdulilah, am na de, am na de. Dem naa Ndar day benn bis. Matagul ay weer. Benn cérémonie religieuse am fa, gàmmu Ndar. Am ku yëkkati kàddu ne ko: "Ah, fii laa la koy wax de, ñi ñaa ngi yaakaar ni da nga fa dem un an wala 2 ans wala 3 ans, mais ñu ngi lay ñaanal Yàlla, bu fekkee ni lii ñu lay tuumaal jege woo ci, laale woo ci, bu déwénee danga ñu fi fekkaat, wala balaa muy yàgg danañu toogaat." Ah, gis naa nag ni génn nañ ko. Tey jii nag mu ngi war a jël ay bagages, bu ko neexee dem tukki di ñëw.
Voyager. Day mel ne kon reddition des comptes bi, naam, kenn ñàkk ci ànd bi ñu def ko, waaye ba fii les résultats yi, bu doon investissement la, ñu ne liñ ci ñàkkee gën a bëri fi ne nii.
Maa la ko wax de.
L'exemple de Farba Ngom de 125 millions ba.
Milliards.
Milliards, autant ba wàcce ci téléphone, les gens vraiment décrivent cette situation.
Waaw, moom day Man de dama cee mënta wax parce que dama ci jëloon position bu doy waar boo xamante ni. Parce que li taxoon ma jël ci position nag, la ñu waxoon moo ma tiital. Réew mu toll ne Sénégal, ñu ne am na koo xamante ni luubal na fi cent et quelques milliards. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba léegi toppatuñ ko lenn lu dul ay ñaari portable ak naan portable ba yuuxu naag, wala boog daf doon seetaan image yoo xamante ni waru ko woon a seetaan ak, wala portable ba waruñu ko woon a dugal foofu mu nekk ak yooyu. Ah, man day gàccaa ngi may bëgg a rey ci cent et quelques milliards yooyu ñu ko posé woon. Waaw, cent et quelques milliards yooyu. Waay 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 waay, nañ ñu dimbale wax ñu lan moo tax ñu teggi loolu yëpp. Dafa joxe xaalis. Dafa joxe avance. Waaw, fu cent et quelques milliards yi jaar nag léegi? Anamu, anamu?
Yii daal mooy question yi gars yi soxla ay la.
Non, man loolu laa bëgg ñu leeral, anamu cent et quelques milliards yi?
Ndax ñu mën a génn ci Quatrième sous-sol bi.
Anamu? Mooy li ma wax rek ci départ bi, dañ ciy delluwaat. Quatrième sous-sol bi, nañ ñu ci génne. Waaw, nañ ci génne. Bu ñu ci génnee nag, leneen la ca des ñu xool. Bu ñu xoolee ni réew mi ñun mënuñu ko yore ci anam bii nga xamante ni moom lañ ko yoree, nañu seet beneen yoon buñ ko yoree. Te anam ba mooy Waaw, anam ba mooy tuumaal yi nga tuumaal nit ñi, jàpp leen, dugal leen kaso, ñu mujj jekki ba mu yàgg ñu génne leen ne toppatuñ leen dara.
Am rëyu wax ak Sénégalais ni
Ci yooyu laay wax. Ki def lu tax ñu war ko yóbbu kaso moom, wala ki def lu tax ñu war a xool nan la def, kooku moom amul nu muy rëcce. Waaye situation yi ñu toll nii fi réew mi nekk moom, war nañ ko régler.
Nañ ko réglé. Mu lu am solo, imam. Bokk na ci actualité tamit mooy lu soxal wàllum accident yi. Gis nañ fan yi doy na war lool. Cheikhou Chérif yi dem, gis naa ñu artu leen ñoom ñëpp ñu ñëw Dakar fekk 2 weer yi ñu dëgmal pour que ñu mën leen a def la ay visite technique, lu ko may mën leen ne fourrière wala sax ñu teg leen ay daan yu tar. Accident yi doy na waar tamit.
Tool daal, bu ñu la ko dénkee, ab tool bu ñu la ko dénkee, ñuy xool ni chaque jour ñu ruur tool ba, kilifteefu tool googa na seetaat ka mu dénk tool ya. Xam nga loolu mooy lan?
Wolof la de.
Malick Ndiaye, Malick Ndiaye bi ñu soogee ñëw moo fi yoroon transport.
Transport, oui.
Mais Mais booba ànd naag rigueur, ànd naag responsabilité.
Malick Ndiaye.
Ablaye commencé woon na régler lu bëree bëree bëri ba mbir mi di commencé jaar yoon. Mais c'est lan mooy problème bi? Ba bi Malick Ndiaye jógee ci poste boobu ba léegi, la ñu daan yàgg di jooy, mais ñu ngi koy jooy ba léegi. Léegi bu fekkee ni ñun dañuy gis ne nii ñu ko commencé di defee, bu wëree Sénégal mooy li gën, mais ñu ne nit ñi mooy li gën. Waaye daal nekku ma nekkoon gu Malick Ndiaye nekkoon.
Ministre de transport mu ngi doon régler lu bëree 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 bëri.
Amoon na ci résultat.
Lu yu bëree bëree bëri, waaye nag léegi li ma gis nii, ah, accident yi bëri na de. Accident yi bëri na, nañ ko xoolaat, Ablaye.
Jar na xoolaat.
Jar na xoolaat. Ah, oto yooyu nag ñu naan dañ koy changer. Nu ñu ko tuddee, war gaynde.
Wa Cheikhou Chérif.
Cheikh Sénégal yi tuddee lu nekk.
Cheikhou Chérif la ñuy wax de.
Waaw, xam nga ñoom ñoo aye rek. Gis nga, dañ leen a yab rek. Waaye il fut des temps am na fi oto yoo xamante ni bañ leen waree changer. Waaye mon père, yow yaa ngi ci autoroute à péage bi wala nga nekk deuxième voie bi, xam nga première voie bi bu Rufisque bi, sept places.
Sept places.
Est-ce que maguma man mi?
Sept places.
Waaw.
Moo la mag, imam.
Moo ma mag.
Sept places yii nii.
Sept places sama mag man.
Te pourtant ñi ngi daw ba léegi.
Déedéet, waxuma sept places. Des na yii ngay gis ñuy daw ci biir Ndakaaru.
Car rapide.
Car rapide moo ma mag. Moo ma mag te ñu ngi daw ba léegi. Balaa ngay seexu sërif, waxal car rapide ak sept places yii nga xamante ni am na ñoo xamante ni seen sept places, chauffeur ba crochet yii ñuy crochet toilette yi.
Lay crochet buntu oto.
Moom lay crochet buntu oto bi. C'est bon, baax na, bu dëgëree baax na. Man bu dëgëree baax na, mais xoolal, am na ñoo xamante ni dawal bi ñuy dawal ci kanam, poqutaan la ñuy boqe buntu bi.
Ak seen loxo.
Ak seen loxo nii. Mais yow, nañu sant Yàlla ñun ñi nekk ci côté yi nga xamante ni da ngay gis oto yi kii dem ba Thiès génn dem. Mais am na
Man gis naa ko xam ne otoom day ubbi ci kanam, doo koo taal.
Ah waaw.
Capote bi.
Waaw, xoolal.